Bonsoir amis fidèles internautes Sénégal, c'est toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution sur l'actualité. Bien évidemment, xawoon nañu absenté, demoon fa li nga xamante ni moom mooy Turquie dans le cadre du travail, dem def fa ay reportages yu ama am solo. Ñuy nuyu de passage monsieur l'ambassadeur Sénégal bu Turquie, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, muy Moustapha Soxna Diop. Ñu amal fa liggéey bu am am solo. Waxoon naa leen Sénégal 7 yemul Sénégal kese, mais waa diaspora bi aussi beral nañ leen liggéey bu ama am solo boo xamante ne saa su nekk bu ñu amee occasion dañuy dem sekk ak ñoom waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu, ñu mun ñu wax li nga xamante ne moom mooy seeni gis-gis. Loolu moo taxoon ngeen gëjoon ñu gis, mais ñëwaat nañu, reprendre raat nañu les plateaux et les reportages comme niñ ko doon defee. Tey nag am nañ benn honneur dalal fi koo xamante ni duñ ko présenté ci les Sénégalais, rawatina fi nga xamante ne muy mouvance présidentielle bi nga xamante ne actuellement ñu ngi sur place di wëyal di doxal fii ci biir réew mi, muy le DG du Grand Théâtre bu Sénégal. Di ko nuyu, di ko jaajëfal, monsieur Serigne Gueye Fall. Maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàcc waaye di la dalal ci rendez-vous S7 bu Sénégal 7.
Lalla, maa ngi lay fay, di nuyu képp ku nekk di ñu seetaan, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ñu ngi lay fay. Alors DG, maa ngi lay joxaat sa wàccuwaay, am na un réel plaisir dalal la. Alors dañuy njëkkee ci actualité bi, parce que gis nañ ni jamono ji nag, wax fa dëgg neex Yàlla, am na ci benn impasse laa ko mën a tuddee boo xam ne dox na politiquement par rapport ak ñenn boog ci ñi nga xamante ne ñoo ŋànk réew mi, muy le président de la République, muy le premier ministre Ousmane Sonko. Même su fekkente ne sax gis nañ ni reprendre na liggéey bi, def ko comme ni nga ko daan defee, mais est-ce que tey jotul ñu def balle à terre? Est-ce que tey jotul aussi ñu focaliser wu carrément ci attentes yi nga xamante ne Sénégalais yi ñu ngi leen ciy xaar?
Ci question boobu, xam naa dama lay wax rek, xam nga li xew yëpp, nit ñi ñoo koy yokk, te ñi ci xamul dara rek a nekk di wax. Nit ki, yow rek, boo nekkee yow kese, di nga nekk situation boo xamante ni da ngay xel ñaar. Yow kese laa wax, bu nekkee yow kese. Waxatuma la nag ñaari nit yuy waxtaan ci dëkk. Xam nga nekkatuñu ñaar. Nekkatuñu kenn, ñaar lañu. Léegi da ngay xel ñeent. Si yaa ngi dégg fi ma lay comprendre. Waaw, nit ki du ñàkk mbir ñëw, nga gisee si nii, ma gisee si nee, mais du tere ñoo bokk gis-gis. Mais loolu day romb, ñëpp lay dal. Mais ñun xalaatuñu sax ni y a un problème ou loolu fonctionnement normal la, waaw.
Mais xam nga Xam nga tey en fait mënuñu wax ne d'accord, dam lay nangul boo soulever la thèse selon laquelle il n'y a pas de problème, mais tey bu ñu gisee yenn réaction yi nga xamante ne peut-être yenn membre parti Pastef wala sympathisant ñu ngi koy def.
gisuñu sax problème.
Tout récemment assisté nañu la sortie bi nga xamante ne député ba Cheikh Bara Ndiaye def na ko. Ñu gisaat réaction bu bureau politique bi ñu génnee, mu mel ni comme si c'était que manque de communication am na ci boo xamante ne doo xam finalement lan la ñu waxtaan, wala kii moo am raison, wala est-ce que les choses se sont déroulées comme ni ngeen ko prévoir woon. Parce que tey bu fekkee am na ñu déplacé wu dem gisanteeg le président de la République, c'est pour consolider le tandem, mais dañu gis ne problème bi dafa gën a yokkaat ci dem gise boobu noonu.
Man, pour man, problème bi yokkuwul et y a des voix yoo xamante ni ñoom la ñu war a xaar ñu wax, ou bien des communiqués du bureau politique ou bien du porte-parole, wala ñi nga xamante ni ñoo nekk ci COPIL bi. Ñi ngay dégg ñuy wax yëpp, ci internet bi lañ nekk di wax. Yow sax gënuñu la xam li xew. Ok, y a de l'incompréhension, mais ñun loolu romb nañ ko bu yàgg. Y a le politique, y a aussi le gouvernement. Le gouvernement mi ngi liggéey. Musuñu dégg ñu ne le président de la République d'accordul ak le PM ci ni mu gisee ci napp gi, ci sàmm gi, baa ci économie. Loolu mooy le gouvernement. Le gouvernement ñu ngi doxal li ñu war a doxal. L'aspect politique nag, loolu leneen la, loolu mbirum parti la. Ñun suñu parti, nañu bàyyi ñu gérer suñu parti.
Mais est-ce que c'était le moment?
Ñun nii la ñu bindoo.
Mais est-ce que c'était le moment tey? Est-ce que moment bi la ñu war a wax, la ñu war a nekk ci politique bi?
Parce que tey suñu gisee benn coalition buy formé autour du président, ñu gisaat apte teg ay acte, c'est comme si que am na benn dualité politiquement boo xam ne teg ngeen ko. Donc am na lu leerul ci diggante bi.
Coalition buy formé autour du gouvernement.
Autour du président.
Du président. Ok, man loolu beneen jàngat laa ci am.
Muy lan?
Ndax ba léegi gisuñu le président photo wu ak ñoom, réunion ak ñoom, wala ñu ne moo def lii, lu dul l'acte bi am signature bu yàgg, ñu réactualiser ko pour jaxase xelu nit ñi. Maa ngi koy wax jour bee, mi ngi mel ni nga am sa jabar, nit toll fële ne man daal bu ma yeggee cadeau bi laay may kii, su ma si jógee ma defaral ko lii, di ko wane ñëpp di gis. Te yow kooku mosoo ko gis ak sa jabar ñu toog wala ñu def lu nekk, wala yow sa jabar mosu si wax, mais ñu naan la lii am na, lii am na. Misaal boobu rek laay joxe. Président kenn mosu ko gis mu def réunion wala mu rassembler wala mu am lu mu def lu politique. Ba léegi périphérie bi rek ngay.
Mais ñi demoon waxtaani nee nañ dafa acté décision par rapport ak option ak Mimi Touré.
Ñan la? Bureau politique bi, ñan ñoo ko wax? Parce que nekkul ci communiqué bureau politique bi. Ñan ñoo ko wax? Nee naa la ay rumeur la. Nañu bàyyi ba les voix yi war a wax, bu ñu waxee ñun ñu soog a nangu. Mais man, pour man, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk Pastef, suñu président Ousmane Sonko ak président de la République, kenn mënu leen jaxase. Ay frères siamois lañ. Man loolu laa gëm, waaw.
Alors d'accord, dégg nañ li nga wax. Tey gis nañu aussi beneen message boo xamante ne wala ay visites yu jot a am, muy les chefs coutumiers wala les chefs religieux. Gis nañu déplacement ku mel ni Khalifa Léona, gis ñenn ci xalif généraux yi ñu yebal ay nit pour ñu dem waxtaan. Tey ñu bëri jàppoon nañ ne stade bi du ñuy toll, wala buñ ci tolloo tamit du demee nii, parce que tey ñenn ñi ñu ngi wax ne les priorités sont ailleurs, parce que tey Sénégal mu ngi traversé benn période bu difficile, moo xam en termes d'économie, emploi des jeunes, moo xam secteur boo dugg. Donc tey mu mel ni am na benn déception boo xam ne peut-être ñenn ñi commencé nañu ko am ci espoir bi ñu doon porter à travers le tandem.
Il y a pas de déception. Xam nga tamit, pour man les mots sont lourds et yegguñu foofu. Kilifa yi bu ñu demee di dox jàmm, loolu mooy seen wareef, ndaxte riir bi la ñu dégg, mais gisaguma problème bi fan la yegg. Ñun dañuy politique, dafa am ñoo xamante ni politique ñu fii. Kuy politique, Ousmane Sonko moo la dàq politique.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, ñun moom la ñuy topp. Ñun bu ñu yeewoo ba déglu li mu wax démb ba pare, ñu Sonko di ndekki, Sonko di liggéeyi. Bu ñu liggéeyee ba pare, Sonko Sonko lu ci liggéey bi, guddi gi ñu añ, reer di Sonko, xëyaat defaat ko su.
Alors Donc d'accord, su ma la déggee ni nga waxee, bokkoo si ñi nga xam ne ñu ngi évoqué comme quoi que yenn DG yi nanguwuñu affirmer wuñ, nanguwuñu jël seen ay, nanguwuñu pipe moo ci ci mbir mi.
Xaw ma ndax yaa ngi may comprendre. Non, man du ma évoqué dara. Man li ma dugal ci politique laay wax. Man mosuma politique, xaw ma sax luy politique. Ñun ñëpp nag, ñun waa Pastef, xaw ma DG bi lu mu wax, xaw ma kee lu mu wax. Man li ma wax laa xam. Moom laa la wax léegi. Ñun dañuy politique, te livre yi waa Sciences Po di référé wu, ñun nekkuñu ci loolu. Bu fekkoon loolu, suñu parti du exister. Bu fekkoon loolu, du ñu am candidat. Li Machiavel wax, ay le prince ak yooyu, buñ ko toppoon, ñu ngi mel comme ñeneen ñi. Nañ ñu bàyyi rek, saa yu ñu paree, ñëppay jommi.
Lan ngeen téye ba wax loolu? Parce que nee nga nañ leen bàyyi ngeen doxal.
Waaw.
N'est-ce pas, su ma la déggee loolu nga bëgg a wax.
Ñun ñooy Sénégal.
Ñoo fi majoritaire, loolu la urne yi joxe, te dañuy politique. Politique moo ñu indi.
Yaa ngi insister ci dañuy politique bi sànq ba tey.
Ah.
Vous faites allusion à quoi?
Waa, xam nga, sànq dama commencé ma ne la gouvernement bi mi ngi dox. Conseil des ministres mi ngi am. Ah, directive yi ñu ngi koy joxe ci ministères yi. Beneen wàll bi nag mooy wàllu politique. Géewu politique la, te ñun li ñuy def musu fi am, musu fi am. Waaw, foofu laa mën a yem.
D'accord, am na lees waxul comme buggoo sori ci loolu. Loolu peut-être dinañ si ñëwaat, parce que su ma la déggee ci li nga wax, ci ni nga waxee, mooy Pastef, il est là avec pied ferme.
Mais loolu laa lay wax depuis sànq, ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo fi nekk. Et ñuy wax ak suñu mbokk patriotes yi, nañu tey ci affaire yi, ndax damay bañ ñu ruus, surtout yenn wax yi, yenn wax yu yu ñaaw yeeg yooyu.
Waaw, parce que Dama gis ne di au sein de Pastef actuellement dafa am ñu jël position jaar ni am na ñuy fustiger yenn njiit yi. Donc mu mel ni am na peut beneen problème interne bu am au sein de Pastef.
Bon, il y a pas de problème, il y a pas de problème. Am na ñuy manipuler di patriote lu aussi dugg ci biir di wax ak yooyu, mais ñun xàmmee nañ leen. Ku wax rek, surtout ci internet bi, demal nga xool profil bi, doo fa fekk dara.
Ah, dafa may faux compte yu ñu yor.
Nekk di jaxase xel yi, di këf ñu bëri, mais il n'y a pas de problème. Et xaaral grand théâtre bi bu ñëwee, lu bëri dina leer.
Non, foofu sax dama ko bëggoon je retiens tuuti, parce que gis nañu ne président Ousmane Sonko, parce que bon, parti Pastef moo tax may wax, parce que li mu woote peut-être ci sens boobu la jëm. Gis nañ ne waxoon nañ le 28, après ñu waxaat le 29, et je pense que sànq aussi dégg naa ñu ne est-ce que date bi changé wul?
Xëy na mu nekk début mois de décembre.
Le 7.
Début, bon, xaw ma sax, mais début mois de décembre xëy na ñu yóbbu ko.
Mais pourquoi changement bi entre temps?
Changement bi peut-être ci disponibilité yi la, surtout ci grand théâtre aussi, parce que nous, grand théâtre, mois de décembre bi dafay bëri événement, mais ñi ngi consolider daal, jox nañ leen ay disponibilité, ñoom dinañ prendre.
Peut-être que ñenn ñi dañu jàpp ne événement, série d'événements yi nekk di xew ak situation politique bi, peut-être moom moo tax ñu mu changement yooyu am, étant donné que même le premier ministre dafa écourter congé pour ñëw reprendre liggéey bi.
Bon, man loolu xaw ma ci dara, boo gisee premier ministre nga laaj ko. Waaye li ma xam daal mooy le 8 bi la annoncé ni date bi dina ñëw. Mooy li xew ci diggante bi du ci effet du ndax waxoon na ko. Du wax ji moo tax ñu jàpp grand théâtre. Le jour 8 bi ci la ko waxoon. Mais waaw, premier ministre moom gëj naa ko gis. Congé bi li tax mu écourté ko, man xaw
Non, moi j'ai pas posé une question. C'est-à-dire dama waxuma ne dafa écourté congé bi pour loolu, dama ne gis nañu ne écourté na congé bi, ñëw reprendre. Donc quelques jours après wala 2 jours, gis nañ ne date bi changé waat na. Est-ce que dafa am lu xew ci diggante bi wala qu'est-ce qui s'est passé? C'est-à-dire j'affirme pas wala je vous interpelle pas par rapport ak reprise congé.
Pour man problème de disponibilité la. Problème de disponibilité la, parce que Pastef buy def dara du ko def jour ouvrable, week-end lañ koy def, parce que ñun week-end la ñuy gën a am temps pour la politique. Et aussi li ñu yàgg wax, bàyyi sa liggéeyukaay di def ay meeting ak ay rassemblement, ñun loolu du suñu doctrine. Moo tax week-end rek la mën a nekk.
Waaw, parce que nag ci terrain meeting bi am na ñu ma déggoon ñu ne jël na congé dem ci terrain meeting bi, mais ku mën a dem terrain meeting mun a dem liggéey aussi.
Ah,
Opposition bi, dégg naa ci ñenn ci opposition bi di ko fustiger loolu.
Ah, loolu xam naa li ñu xalaat la rek, mais pour man li mu fa def ci terrain meeting bi, ñëw taxaw, jël kàddu, wax, ñibbi, loolu ku ne mën na ko. Loolu ku sonn sax mën na loolu. Te moom boo xoolee liñ ko yan depuis presque 2 ans muy conduire le gouvernement.
Lépp mu centraliser ko. Liggéey boobu dafa metti, surtout ci xel. Du liggéey physique, mais liggéey mental la.
Ah, peut-être que ñi ko dénk aussi jàpp nañ ne mate na ko.
Mate na ko kay moom kay, newuma la, même Afrique sax mën na ko diriger, moo leen mën.
C'est comme si que ni ngay waxee dafa mel ni dañuy soog a am benn nit bu mel ni moom buy incarné li muy incarné, alors que tey Sénégal mun nañ wax ku nekk jaar na fi.
Waaw, ku nekk jaar na fi. Li muy wax du moom moo ko njëkk wax, mais lu tax li ko topp topp ko, lu tax? Parce que dafa def ñu gis mu am discours bi, parcours bi, ñun ñu topp ko. Dëgg du weddi dëgg.
D'accord. Alors tey, pour ñu tëj point boobu, mun a dem ci deuxième partie bi. Lan mooy message bi? Parce que tey gis nañ ne yenn patriotes yi agité nañu, ñenn ñi seen xol neexatul, ñenn ñi jàpp nañ ne réeroo am na wala séparation ci lañ jëm. Lan mooy message bi?
Pour man, ci sama niveau.
Waaw.
Incompréhension moo amoon, te léegi ñu ngi ci beneen kii, beneen étape. Patriotes yi nañu am raison garder. Damay bañ fii ak ci kanam ñu ruus ci yenn yi ñu jot a wax.
Waaw, mais Patriotes yi nee nañ des fois da ngay tëdd bàyyi fi alhamdulilah, boo yeewoo fekk fi subhanallah.
Surtout kilifa yi. Subhanallah ci kan nga koy dégg?
Non, waxuma ko, ñoom ñoo ko wax, patriotes yi.
Loolu bu ñu koy dégg tamit, dégguñu ko si ñoom ñaar, ci journalistes yi lañ koy dégg, nga baal ma.
Ah, Journaliste yi.
Ci journalistes yi lañ koy dégg.
Ah, yaa ngi tooñ journaliste yi, kilifa gi.
ak ci émission yi ak ci internet bi.
Lan la journaliste yi wax?
Non, journalistes yi dañuy imaginer, boo waxee ñu yóbbu la Mamadou Dia, Senghor, Thomas Sankara, alors que temps yi bokkul, contexte yi bokkul, pays yi bokkul. Nañu xaar les voix yi war a wax wala les deux principales Les deux principaux concernés.
Concernés. D'accord, je pense que loolu leer na. Ma leen di rappeler rek, yéen a ngi suivre seen émission Rendez-vous S7. Donc ñu ngi invité ki nga xamante ne moom mooy Serigne monsieur Faye, Serigne Gueye Fall, Fall Gueye du moins, l'actuel DG, directeur général bu Grand Théâtre. Donc dafa am benn point bu ma bëgg ñu taxaw fa. Peut-être am na ñoo xam ne mission culturelle bi nga xamante ne yaa ngi koy incarné foofu ca Grand Théâtre, peut-être ñenn ñi réeree nañ ko mbir. Loolu bëgg naa nga taxaw si tuuti.
Waaw, xam nga Grand Théâtre, la genèse mooy les Chinois dañu bëggoon def ay théâtre yu bari ci Afrique. Ñu xalaatoon ko ci Afrique du Sud, un peu en Afrique de l'Est ak fii ci Afrique de l'Ouest. Maître Abdoulaye Wade wax leen ñu ñëw. Ci la ñu ñëwee ne dañuy def Grand Théâtre. Turu Grand Théâtre bi sax fa la jógee, parce que pour ñun Grand Théâtre war na nekk un grand palais de la culture au lieu que muy nekk Grand Théâtre nga xamante ni sous-secteur la de la culture, le quatrième art. Biñ ko defee, ñu def ci mission comme le développement du spectacle et des arts. Mu am mission yu bari nag, plus de huit missions, mais yi ci gën a fës mooy l'organisation de la foire des industries culturelles et créatives en alternance ak la biennale, ak aussi le développement de la pensée bu endogène, mooy ñun li ñu doon, le spectacle, ak aussi centre de ressources bi gën a mag pour képp bépp xalaatkat ci culture nga mën a ñëw di wax say thèse ak des panels scientifiques sur la culture. Donc Grand Théâtre mooy comme le ministère en miniature, ndax dañuy laal ci art, ci patrimoine ak ci ICC. ICC mooy industrie culturelle et créative. Moo regroupé tout ce qui est l'audiovisuel, le tourisme, l'artisanat, les arts, le patrimoine, lépp loo xamante ni mën nañ ko créer te mu jóge fii suñu dëkk, moom la ñuy wax les industries Culturel et créatif.
Alors, investissement bi ñu ci def yëpp, nu mu toll? Peut-être ñenn ñi dañuy poser wu la question: est-ce que ni mu waroon amee rentabilité wala ni mu waroon jariñee réew mi dafa des? Parce que tey ku xool Grand Théâtre, texture bi, façon bi ñu ko defaree, peut-être niveau bi wala li muy accueillir ci festivité waroon na dépasser fii. Et que aussi, est-ce que les acteurs concernés, ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp?
Parce que Grand Théâtre, diplomatie culturelle ci rôle am la bokk. Mais bon, ñi fa nekkoon laay wax, ñi fa nekkoon dañ jàppoon Grand Théâtre comme kër bu ñuy louer, ku am looy def nga ñëw louer nga dem. Ñun nag dañ ko bëgg def comme un incubateur, di def ay production, di produire des événements, des films ak ay colloques yu mag sur la culture yoo xamante ni suñu programme bi nekk ministère valorisation du patrimoine et des ICC ñu war ko remplir. Loolu yëpp bokk na ci li ñu war a def, mais li fa nekkoon mooy ay location, te location bokkul sax ci suñuy mission. Boo deful dara nga ko war a def.
Bokkul seeni mission?
Non.
Donc kon ñi ñëw Grand Théâtre di fa def seen ay activités amuñu droit louer?
War nañu louer, mais ñun waa Grand Théâtre, ñun ñoo war a produire.
Ok, maanaam hormis la location en fait.
Oui, moi je parle de la location, la location des salles ak des halls et tout ça. Loolu bokkul ci suñu mission. Loolu ñun bi ñu ñëwee la ñu indi vision bu bees, commencé di def des spectacles là rek ci décembre bi. Y a un programme très riche qui nous attend, moom la ñu war a clôturer le 31 décembre ak le Teranga Festival.
Mais gis naa démb sa ministre tutelle def na sortie.
Waa, def na sortie, waaw.
Waaw, am na ay kàddu yu mu yëkkati pour apporter ay éclaircissement.
Waaw. Ci lan?
Bëgg naa ci am sa réaction en tant que ministre.
Wax ma ci yan kàddu ci li mu wax yëpp?
Li mu wax bari na, parce que ñëw na ci problème mu politique bi.
Comme lan?
Xam naa ne bëggoo dugg ci sujet politique bi.
Non, man dama bëgg nga wax ma, ma tontu la.
Non, dama bëgg a wax ne ñëw na ci cadre politique bi. Ñëw na ci mission bi ñu ko dénk. C'est comme si que dafa génn pour leeral, parce que aussi suñu ni ñu ko déggee mu waxee mooy il y a eu des accusations yoo xam ne dañ ko porter à son nom.
Ok, moom xam nga militant la. Balaa muy nekk ministre, militant la. Ñun suñu parti, le plus haut grade bi nga mën a am mooy nga nekk militant. Démb nag casquette militant bi la gën a génne, xam naa moo tax mu wax loolu yëpp, waaw.
Loolu kese nga am comme réaction pour wax ci?
Loolu laa am lu ma Ci wax, parce que suñu ministre mooy suñu tutelle, mooy suñu pointe de la flèche. Bu waxee dara, foofu la ñu war a tracer. Léegi nag lu ñuy régler, ñu régler ko suñu biir.
Kon jàpp kon kay problème am na, parce que bu dee da ngeen nar a régler seen biir rek, y a quelque chose.
Non, bu amee lu ñuy régler, ñu régler ko suñu biir. Mais li mu wax, man d'accord naa si, te loolu laa la wax sax bi ñu commencé l'émission ba léegi.
D'accord, ma bàyyi la nga continuer si, parce que loolu parenthèse la woon ah.
Ok.
Il fallait que ñu aborder ko. Ma bàyyi la nga continuer.
Waaw.
Si point boobu noonu, parce que yaa ngi doon développer par rapport ak loolu.
Ak
Te aussi ak nu muy doxee, parce que tamit gisoon nañ la fi nga génnee woon fi benn note mu jur coow.
Waaw, day jur coow. Day jur coow.
Est-ce que Mujj nga ko maintenir wala danga ko mujj a bàyyi?
Dama ko surseoir.
Pourquoi nga surseoir ko?
Surseoir mooy Stand by.
Lu tax?
Mais bon, parce que kilifa yi ñoo wax ak ñun, ñu ne ñu le peuple n'est pas encore prêt ci yenn yi, même bu ñu koy def, ñu def ko ak tact, xool ni ñuy kiiwee ak ay sensibilisation ak yooyu. Loolu la rek. Mais note boobu
Mais est-ce que période boobu aussi tamit c'était le moment sax note boobu di génn? Est-ce que amul woon lu ko gën a nekk prioritaire période boobu noonu? Par exemple tey gisoon nañ ne yaa ngi doon soog a ñëw ci direction bi, donc waroon nga nekk ci say mission d'audit, wax lan nga fi fekk, teg sa plan, teg teg teg, ainsi de suite. Est-ce que c'était le moment?
Mais yooyu yëpp def nañ ko, def nañ suñu audit ba def sax conférence de presse. Liñ fa gis yëpp ñu transmettre ko suñu tutelle. Ñu nekkoon ci restructuration, ñu war a am xar kanam yu bees. Ñun en tant que Grand Théâtre, ku nekk Grand Théâtre war nga nduroo ak Un culturel. Parce que ñun ci ministère bu ñu nekk, ñun ñooy jaay la culture du Sénégal. Et loolu mu feeñ ci yow, mais loolu dara nekku ci. Peut-être nag que le peuple n'est pas prêt.
Mais est-ce que décision bi aussi nekkul décision bu am tuuti abus?
Ah? Non, du abus, ndax lu ñu yàgg liggéey la. Plus de des mois ñu def ci sax team building, waxtaan ak nit ñi, def ay AG ba ñëpp d'accord, ñi fay liggéey. Ñëpp d'accord nañu.
Ah, ñoom d'accordoon nañ si.
Ñëpp d'accord nañu.
Dañuy bàyyi xeesal, bàyyi greffage. Ah non, damay laajte.
Ñëpp d'accord, ñëpp d'accord. Nous avons 18 femmes là-bas. 18 femmes, ñëpp nangu. Mais xam naa ku bëggoon lu ñaaw rek moo ko génnee jox ko ñoo xam te ni seen yoon newu si. Ñi ci wax yëpp seen yoon newu si. Mais ñun dinañ ko xeex ci beneen manière, ci beneen manière, parce que nous sommes des Africains. Le Grand Théâtre, logo bi carte Afrique moo ci nekk. Donc nous devons ressembler à des Africains. Mais man li ma wax, non seulement politique daf ci raxoon, manipulation ak aussi des intérêts yoo xamante ni da nga koy toucher. Ndax li ma wax, manne financière bu mag la.
Ah, da nga jàpp ni dafa am manipulation bu am ci biir.
Waaw, ndax bu fekkee ñi mu destiné une note, institution bi la destiné, ñeneen di ko jël ne non, dafa bëgg a tere nit ñi xeesal ak yooyu, te ñi mu concerné ñoom nangu nañ. Loolu du manipulation? Manipulation la.
Mais note bi fan la fuité kon?
Ah, ci nos groupes, suñuy groupe. Bu ñu fàttee ni tamit gaa yaa ngi suñu biir ba léegi.
Yan gaa?
Gaa yi.
Gaa yi ñan la?
Gaa mooy gaa yi fi newoon rek.
Dafa am ñu fi newoon ñoo xam ne ñu ngi seen biir administration ba tey.
Mais du ñàkk, du ñun kese sax, ci direction yëpp ñu ngi fa. Mën nga wàññi sax, mais mënoo dindi ñëpp. Ñu ngi fa ba léegi di xool rek lu ñuul ñu génnee ko. Boo defee lu baax ñu ne pat.
Boo defee lu baax.
Ñu ne pat.
Boo defee lu ñaaw.
Boo defee lu ñu yaakaar ni ñoom loolu kiiwul, ñu génnee ko. Waaw.
Est-ce que tey su nekkoonte ne dañ lay laaj ba xam réccu nga ko wala réccu woo ko, lan nga siy toog?
Man du ma rëccu dara. Nee naa la damay ñëwaat.
Yow mi?
Waaw. Dinaa ñëwaat, xëy na du nekk note, mais d'une autre manière, parce que ñun suñu patrimoine, nous sommes les gardiens du patrimoine. Suñu patrimoine mooy lan? Mooy ñun li ñu doon. Bu américain bi toogee, français bi toog, chinois bi toog, ñun bu ñu toogee ni ñuy toogee rek, jaru sax ñuy wax ci ni ñu mel ak ci ni ñuy waxee, war nañu xam ñun ñooy ñan. Mais nga toog di nduroog ki nga jàkkaar lool ay tur wala ay melokaan te meloo noonu, loolu la ñuy wax daal. Waaw.
Mais est-ce que pare ngeen aussi pour jaay la destination du Sénégal?
Tout à fait.
Parce que ñëpp xam nañ ne développement culturel moo gën a rapide ci développement dëkk.
Culture mooy suxat lépp. Culture mooy toutes les manières de faire et toutes les manières de penser. Lépp nit ñee ko diviser pour wàññi ko, parce que un homme de culture, par exemple, bu ñu la nee culture générale mooy lan? Mooy nit koo xamante ni tu touches à tout, tu fais tout. La culture mooy li nga xamante ni un peuple mën na ko utiliser, jarul di defar ay usines, ay pont pour développement culturel. La créativité mi ngi ci ñun, mi ngi ci ñun.
Mais côté cinéma bi nag, am na ñu bari ñu ngi réclamer ni ñi les vieilles têtes yi fa nekkoon ñoo fa nekk ba tey, joxuñu chance la nouvelle génération. Ba pare ñi nga xam ne ñooy nekk décideurs yi aussi, les mêmes personnes ñoo fa nekkaat. Donc du coup mu mel ni tamit am na si ñoo xamante ne jàpp nañ ne ni muy doxee aussi war na changer.
Man loolu lay prôné, ah, loolu lay prôné.
Et que comme que ñun ñoo wax rupture, rupture ci manière de faire, rupture ci les hommes, rupture ci toute personne boo xamante ni da ñu contrôle, parce que mënoo contre benn projet, projet bi ñëw nga mel ni du yow. Loolu du sax ngor. Te ñun xam nañ ñëpp, xam nañ ku fi def lii, ku fi def lee, parce que ñun ñoo fi nekkoon. Léegi nag, y a des gens qu'on doit changer, oui. Du rek sax ci cinéma bi, mais ci direction presque yëpp la. Man la ñu njëkk nommé ci ministère de la Culture, mis à part le ministre ak le SE. Man xam naa leen bu baax. Waaw, mais.
Mais est-ce que ñoom tam teggi leen fa dina jafe? Parce que su nekkee ay CDI la ñu am nag.
Yow, tu parles des directions ou bien des agents?
Non, muy agent yi, muy direction yi.
Waaw, les directions moom, décret la, ministre bi mooy proposer ñu dugal d'autres personnes.
Te su nekkee agent yi sax, fa la problème bi di gën a
Les agents, man moom, bu ñu ma ko joxoon, man ma gérer ko man.
Même ñi am CDI?
Ñëpp laay gérer man, bu dee man.
Mais kon injustice
Man ma gérer ko. Non, du injustice.
Parce que tey ki am CDI nga bëgg ko fa jëlee.
Waaw. Da ngay xool nu mu ko amee, def sa audit, xool est-ce qu'il a le profil, est-ce que fi mu war a nekk foofu la war a nekk. Loolu rek ngay xool. Bu fekkee nag yooyu yëpp jaar na yoon, nga soog ko fa bàyyi.
Xam nga, loolu dafa jur fii problème yu bari tey ci yeneen secteurs yi, du sa secteur kese. Ñu bari ñu ngi réclamer ni dañ leen jëlee ci poste yu ñu nekkoon, parce que tout simplement y avait des postes politiques, y avait la clientèle politique à remplir. Gis nañ ko fi. Donc bu fekkente ni yéen da ngeen ñëw pour créer emploi ba pare bëgg wàññi ay nit parce que tout simplement ci beneen régime lañ nekkoon aussi, ça va être compliqué.
Booy politique, da ngay assumer. Bu dee politique moo la dugal, politique moo lay génne. Nit ku ñëw koo fa fekkoon muy politique, da nga koy dindi, da nga koy dindi, parce que bu doon moom rek doo ñëw. Waaw, man loolu laa gëm. Te buñ ma joxoon, man ma régler problème bi, parce que xam naa kii kii yaa ngi may xool de.
Non, dama lay déglu, dinaa la déglu li, parce que xam nga li nga expliqué aussi, si ñoo xam ne dañu am CDI moom dina compliqué.
Waaw, mais da ngay xool nuñ ko amee, ndax jaar na yoon, nga def sa audit, nga xool est-ce que ñooñu ñu ngeek le profil. Bu ñu amee le profil, ñu teg ko ci yoon, conseil d'administration yi ñëpp visé ko ak l'inspection et tout, waa ñooñu nga bàyyi leen fa.
D'accord, je pense que loolu leer na. Alors gis nañu ne ku mel ni Kilifeu moo nekk PCA Grand Théâtre. D'abord, lan mooy seen relation ak liggéey bi, naka ngeen koy defee ensemble?
Kilifeu, il est mon grand frère. Day mel ni maa ko mag nag, mais il est mon grand frère de loin. Sama grand frère la. Muy PCA boo xamante ni dépassé na ko sax, parce que day jouer sax rôle quelqu'un qui fait partie de l'administration. Bu ñu waree am ay des sorties, day ñëw di ànd ak ñun. Si on a des événements même sax ci l'administration, daf siy jàpp. Kon muy PCA boo xamante ne ñu bari bëggoon nañ ko am, ndax ñun mi ngi ñuy yombalal suñu liggéey. Waaw, ak ses entrées, carnet d'adresse bi mu am, ñun mi ngi ñuy dimbali. même
Et pourtant bi ñu koy nommé, juróon na fi coow, jur fi polémique.
Waaw, coow moom lu mu amul sax.
Parce que Les mercredis, dañ demoon ba wax les mercredis de Diomaye moom, mercredi c'était fa la doon coow bi doon commencé.
Coow lu mu amul sax baaxul. Ñun moom, ñun sax dañuy bëgg di créer coow.
Mais PM mais seen président nee na waxul nomination, bëggatu ko dégg.
Parce Waaw, te wax na dëgg, wax na dëgg. Ñoom xam nañ li ñuy def. Ñun ñëpp kenn signé wul contrat dañ la war a nommer fii wala dañ la war a nommer fee. Biñ doon xeex, don de soi la woon. Patriote yi fi ne yëpp, ñi voteel 111 bi, 2 millions de personnes, mënuñu leen jox ay postes. Te postes yi kenn du fi yàgg. Man maa ngi fii tey, gannaaw suba dama fiy jógee, ñu woo keneen mu ñëw remplacer ma. Continuité la, nul n'est indispensable.
D'accord.
Donc mun naa wax ne kon liggéey bi yéen a ngi koy def en parfaite collaboration, ku nekk tamit yaa ngi nekk ci tâche yiñ la consacré.
Tout à fait, ñu ngi liggéey, ñu ngi am cohésion boo xamante ni ñu bëri dañ ñu ñee. Man, y a des directeurs qui me disent: mais yow ak sa PCA, ñun bu ñu sañoon nii la ñuy mel, ni ngeen mel nii la ñuy mel, parce que il est mon grand frère. Waaw, culturellement kilifa kenn dootu ko présenter, mais xel bi ak ni ñu koy waxee, créativité bi mu am, daf ñuy gën a yombal suñu liggéey.
Ok, d'accord. En tout cas loolu am na solo. Peut-être une dernière rebondissement balaa ma lay libérer, parce que gis nañu ne li nga xamante ne bokkoon na si li ngeen woote woon, parce que sànq ba tey yaa ngi naan da ngeen di politique, donc faw ñu laaj leen ci question politique, muy li ngeen diggante woon ak askan bi.
Pour man génn nga ci politique.
Déedéet, bu ma fa génnee damay duggaat, dese naa temps. Donc lu jëm ci wàllu reddition des comptes tey, est-ce que mënees nañu jàpp ne dina am comme niñ ko doon xaare? Parce que am na ci loo xam ne jur na tole, mu jëm ci rapport IGE. Ñu dégg, bon, ñu duma ne sax ñu dégg ndax njiitu réew mi waxul, mais am na ay message yuy jàll yu ne rapport commandité, mu jur fi coow. Est-ce que suba keneen ku ñu woo ci wàllu rapport dina nangu dem wuy ji, étant donné que da ngeen waxoon ne lu jëm ci règlement, ci reddition des comptes ak événement mars 2021, la loi sur l'homosexualité, les cherté de la vie, loolu yëpp bokkoon na si li ngeen campagne woon?
Waaw, ñu joxoon ko app.
Rappel au profit.
Waaw, yi ngay wax ni yëpp dañ ko joxoon app. Rapport commandité bi ngay wax, rapport boo gis dañ ko commandité. Rapport boo gis dañuy am lu ñu soupçonné, commandité ko, ñu dem IGE, OFNAC, Cour des comptes, dem xooli foofu lan mooy problème bi. Y a pas de problème, y a pas de problème.
Est-ce que information judiciaire mën nañ ko xaar ci rapport, ci wàllu rapport boobu noonu?
Man rapport bi ngay wax xawma ko, gisuma ko.
IGE, nee nañ am na rapport bu ñuy wax IGE bu xamante ne dafa am ñu mu épinglé, te c'est des ministres yoo xam ne actuellement ñu ngi ci gouvernement bi.
Ah, loolu de.
Au nom de la transparence aussi war nañ mën a leeral loolu.
Xam nga rapport yi dafa am ñu ci ne mooy les magistrats.
Et puis Forum justiciable nee nañu président de la République daf ko war a déclassifier pour plus de transparence, ñu xam.
Lenn moom dinaa leen ko wax, gis nga nguur gi, rapport bu fi ne dinañ ko traité. Waaw, man loolu laa gëm.
Ak li ñu nekk di gis muy dox nii.
Mais waaw, dinañ ko traité, te magistrat yi du bokkuñu ci gouvernement, ci beneen pouvoir lañ bokk. Léegi magistrat yi nag kenn mënu leen wax traité lii ak lee, mais nguur gi moom dinañ ko présenté. Waaw, mais magistrat yi seen gouvernement bopp la ñu am.
Et puis d'ailleurs, noo gisee seen sortie bi récemment?
Ñaan magistrat yi? Ah, xam nga corporation bi moo génn et normalement dañuy wax li nga xamante ni moo jëm ci ñoom, et c'est très normal, c'est très normal. Boo fi waxee dara journaliste, yow yaay njëkk dal sama kaw. Donc lu normal la, bu ñu waxee dara ci magistrature, les magistrats dañuy génn wax, mais lu ne fàng kenn du ko jeex.
Loo bëgg wax foofu? Lu ne fàng kenn du ko
Gaawaay bi la ñuy wax, gaawaay bi na gaaw.
Justice bi.
Waaw, na gaaw rek, waaw.
Alors lu jëm ci wàllu événement mars yi aussi, gis nañ ne peut-être affaire yi mu ngi évoluer tuuti tuuti, même su fekkee gis nañ le cas de Fulbert Sambou, Didier Badji, ñu gis l'affaire Jérôme Bandiaky et autres. Tey famille Fulbert Sambou, Didier Badji ñu ngi exiger la justice. Même événement mars 2021 yi fi jotoon jaar yëpp, ba tey ñu ngi réclamer justice.
Deret bu fi tuuru, loolu dañ ko war a leeral. Ñun suñuy campagne sax loolu lañ daan wax: ku fi këpp kees ñu leeral ko, deret bu fi tuuru ñu leeral ko. Ci siège boobu la ba léegi dafa war a leer. Des officiers de l'armée yu disparaître yooyu, il faut mu leer, sinon day amaat ni ko suñu président waxee. Waaw.
Te lu bari loolu moom, yaakaar naa jarul ñu koy njort ni dina fi amaat nag. Wax dëgg Yàlla.
Loolu Ah, mais dafa war a leer.
Parce que ya jàpp naa ne daal, jàpp nañ ne seen ñëw au pouvoir, peut-être on bëggatuñu assister loolu quand même.
Ñun de loolu lañ bëgg te ñoo ngi si, muy le président de la République, muy le premier ministre, ñoo ngi si.
Te gaa yaa ngi leen di xaar ci bilan bi.
Bilan bi kay moom duñ ci rëcc moom.
Xaw ma ndax bàyyi ngeen ko xel. Léegi ngeen def fi 2 ans.
Bilan moom Ah.
Léegi ngeen def fi 2 ans.
Waaw, léegi ñu def fi deux ans.
Opposition bi, Gars yi ñu ngi naan yéen a ngi waroon a liggéey, accélérer affaire yi, mais tey gis nañu ne yéen a ngi nekk ci yaama ne maale na waxuma.
Léegi da ngay jël ñi fi jaar ñëpp, da ngay jël ñi fi jaar ñëpp, biñ fi amee 2 ans, lu ñu def?
Population bi dans tout ça. Waaw, xam nga tey ñi fi jaar, bu doon dañuy focaliser wu ci loolu, duñ leen fal yéen.
Xam nga.
Espoir bi ci yéen lañ ko porté.
Waaw, dama la bëgg a wax rek.
Bëgg nañ gis changement lu fi amul woon.
Lu fi amul woon.
Ngeen jëm ko fi def.
Mais xam nga, boo nekkee ci biti, ngay jël les chiffres yi ñu lay jox, nga liggéey si ba defar si ton programme. Nga ñëw, ndekete chiffres yooyu ñu la jox du loolu. Loolu tamit day yéex a liggéey.
Waaw, mais mi ngi bëgg a Mi ngi bëgg a yàgg nag.
Waaw, day yéex a liggéey, mais
Seen budget yokku nañ ko, mi ngi ci examen ci budget LFR 2026.
Budget ban moo yokku?
Budget yaa ngi yokku ndànk-ndànk.
Waaw, budget yi day yokku parce que dafa am ñu juddu ci diggante bi daaw ak ren, ñooñu da leen di jël en compte. Budget day yokk, lu normal la. Dépense su 10 personnes bokkul ak 12 ak 15. Dafa am ñu juddu.
Waaw, mais mais nañuy gis actes yi rek, surtout réalisation yi, da gars yi di gis lu concret en fait.
am ay considérations yu war Waaw, réalisation yi, mais nañu lijjanti li fi xewoon ba pare. Loolu ci réalisation yi la. Mooy li matériel.
D'accord. Alors en tout cas amoon naa un réel plaisir dalal la vraiment ci rendez-vous S7 bi. Peut-être que doo fi di gëj, parce que nag gars yi nee nañ dañ lay gëj a gis nga génn ci plateau bi. Xam nga man moom, lu kenn lu ñëpp bëgg a yóbbante, man lañ koy si man lañ koy jaarale, mais amul problème. Donc maa ngi lay jaajëfal, moo bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi. Vraiment am naa amoon naa un réel plaisir dalal la.
Di kontaan Lalla, di jégaluwaat ci retard bi parce que bëggoon nañ gën a teel a ñëw.
Ñun kay Alamaan nañ la bu yàgg.
Mu gën a gudd, gën a yaatu, surtout ci culture.
Mais soo bëggee fay alamaan bi, da ngay boole Sénégal 7 ci convention yi, ñu baal la.
Ah, convention yi.
Waaw.
Waaw, loolu lu ñu mën a waxtaan la.
Incha Allah.
Di kontaan, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi nekk di ñu seetaan. Bëgg naa tamit ngeen di def des émissions culturelles, ñuy waxtaan ci concept culturel yi. Parce que man ci boppam damay def les lundis de SFG di wax ci culture.
Waaw, loolu da ngay ñëw ñu lëkkaloo si rek, bu ko defee ñu mën ci liggéey.
Ah. benn 10 minutes tous les lundis.
Loolu Sénégal 7 da ciy sawar. Yow nañu waxtaan ci loolu rek.
Waaw, ñu waxtaan ci ICC, parce que suñu ministère léegi ministère de l'ICC la. Tourisme, artisanat ak culture. Boo ko boolee mooy l'ICC.
Et puis sa ministre, ñu ngi koy xaar ci suñu grand format entretien bi.
Waaw, moom xam ngeen ni fu ngeen ko woo mu ñëw.
Waaw, mais biñ bañ ko dalee woo ba tey nag daa ñëwagul. Loolu dañ la koy yóbbante.
Moom ku ko woowul sax, boo ko woowul sax mu ubbi page am, def vidéo.
Mais na ñëw toog boobu moo dàq.
Kooku moom fu ngeen ko woo mu ñëw moom.
Na ñëw toog boobu mooy dàq.
Ragalul micro.
Waaw, loolu am na.
Ragalul micro. Merci beaucoup.
Je vous en prie.
Ñu leen di gërëm.
Jaajëf.
Jaajëf.
Alors mu nekkoon monsieur Serigne Fall Gueye. Man nag nu ma des fois ma yóbbu Fall bi indi Gueye bi, des fois ma yóbbu Gueye bi indi Fall bi, mais je pense que benn la. Di ko jaajëfal bu baax a baax ci déplacement bi nga xam ne def na ko. Di jaajëfal Faale Badiane, maa ngi koy ziar, moom ak Jili, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Nu noohin, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Yow tamit foo nga ñëw ñu toog ñu jàkkaarloo, parce que temps yi gis naa la yaay toog ci TikTok bi di sànni xeer gars yi, mais boo ñëwee ñu jàkkaarloo, man tam ma delloo la xeer bi. Donc tuuti maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax. Mention spéciale à la régie, ci coordination bi Junior. Donc d'ici là, portez-vous bien, très bientôt. Jërë ngeen jëf.